Am xel.
Alors mais ba tey coow li ba tey mu ngi wéyandi. Gis nga communiqué bi nga xamante ni tamit jóge na ci fédération de football bu Maroc. Ñoom nag ñu ngi riposté ci li nga xamante ni moom moo di sortie bi nga xamante ni njiital football bu Sénégal di Abdoulaye Fall def na ko. Ñoom nag nee nañ Abdoulaye Fall, maanaam ca la mu wax daal, mu ne dafa ni dafa CAF, la CAF a été manipulée. Ñoom nag nee nañ lu ñu mel dëppoowul dëgg-dëgg ak li nga xamante ni ñoom mënees nañ ko jàpp. Tax nag ba ñoom ils comptent passer les affaires. Coow li daal ba tey daal mu ngi woyandi bu ñu xoolee communiqué bi tukkee ci li nga xamante ni moom moo di njiital football yu Maroc.
Waaw, xam nga marocain yi, man li ma la wax sànq, marocain yi defuñ dara, lépp CAF la ak arbitre.
Ñoom nag mu ngi jógee ci club des avocats au Maroc.
Waaw, ma ne marocain yi defuñu dara, lépp mu ngi ci CAF ak arbitre bi. Dama ne li Maroc am, réew bu ko am jël organiser, ñu lay sàccal ba final.
Mais coow li depuis boobu ba tey fayul au fait.
Waaw, du fay, ñu lay sàccal parce que sénégalais yi, ñun ñëpp xalaat nañ ne dinañ sanctionner équipe nationale Sénégal, ñenn ñi ak Pape Thiaw, ñu bari xalaat nañ ko. Léegi nag il fallait que.
Waaye Pape Thiaw mi nga am soutien wu espagnol yi ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñu ngi
di Waaw, ñun dañ ko dinañ soutenir Sénégal, mais Pape li mu def football da koy bañ, ñëpp xam nañ loolu.
Tamit waa Marseille ni ñu sargale suñu gaynde seen stade ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, dama ne xam nga loolu yëpp dëgg la. Par principe ñëpp dañuy soutenir Pape Thiaw, mais xam nañ ni Sadio Mané nekk ci dëgg. Sadio mi ne kaay leen footballaat bañ jël coupe bi, ñëpp xam nañ moo nekk ci dëgg, te ñaari dëgg àndul. Kon lu mën a xew, par principe dañuy soutenir Pape Thiaw, mais malgré li mu def, football da koy bañ. Looloo tax nag il fallait que.
Des fois di nga am fu nga toll, Pape Thiaw laa di. Nit di nga am fu nga toll, maanaam nit nit rek nga mën a doon.
Dëgg la, déggoo man la fa Asura tourné ba ne ma lu xew kay. Bu àndoon ak xelam ak sagoom ak sans match, bu ñu romboon ci mbedd duñ nuyonte. Football naa man maa ngi naan génn leen di boole ci wax yu kenn mënul xam, dem leen laa doon wax. Mais après 2 minutes après nee naa noo dem du solution. Nee naa sama xel dem du solution, parce que boo demee benn di nga ñàkk coupe, dinañ la sanctionné.
Dëgg la.
D'accord, léegi nag toog am coupe wala ñàkk coupe daa gën. Mais Pape foofu la tolloon. Mais Pape leer na ma ne bi match bi, maanaam leer na ma ne bi match bi jeexee, li mu gën a regretter mooy bu est-ce que bu ma demoon, ay bu ma demoon. Léegi tey la Sadio Mané mi nga xam ne, xam nga Sadio Mané bis du gën a rëy ci moom 2022 bi mu doog a gagné Coupe d'Afrique, bis du gën a rëy ci Sadio Mané bi muy gagné Ligue des Champions. Kon coupe boobu mu teg beneen coupe la, moom gagné na coupe yëpp. Léegi dañ naan ma ñam ma ñam moo jafe, waaye dolli ma jafewut. Moom xam na ne coupe yëpp gagné nañ ko.
Waaye Sadio Mané mooy tuuti. Am na ku may signalé ci commentaire ku tudd Omar Gueye, neen sama micro dafa faible, je sais pas trop nag, xaaral ma
Xam nga coupe yëpp moom gagné na ko. Ñëw na taxaw, xam na ni lii sport la, lu ne am na fi. Xam nga ñi doog a seetaan football, gan ñi ñoom ñoo xalaat ne Sénégal ñi ngi doog a def lii. Cameroun 2011, juin 2011, nañ fàttaliku bii Cameroun bay xalangu ci surface ba, kenn laalu ko nag, arbitre bi sifflé penalty. Mooy bi fa Issa Hayatou di nekk, ñu teg penalty bi, dóor mu dal ca poto ba. Amara Traoré moo ne woon coach bi. Amara dafa mer, dóor gutt bi suuf, arbitre rouge ko ne ko ci bitti. Demuñu fi Afrique du Sud, suñu match Afrique du Sud, Kalidou Koulibaly, bal bi ci genou bi la, oom bi la dal, oom bi, arbitre sifflé penalty. Dañ fiy dund lu ne. Dem nañ fi Égypte, Nigéria, seen fas yeeg seen xaj yi laan bañ koy dugal ci terrain bi. Sénégal yi da ko yàgg dund, mais lu bees la. Ñu bari dañoo foog ne lu bees la, lu bees. Te ku ñu ko mas a def nag jigu la.
Moo tax keroog boo seetoo joueurs yi dem dañu ànd ak dal, sans pression, très focus.
Waaw, ñenn ñi moom génnoon nañ terrain bi, mais Sadio moom mooy moo maanaam moo dal.
Mais ñëpp génn ñoon te dañ ne ci politique u CAF. Maanaam bu Sénégal yëpp génnoon stade bi daa, dans ce cas là arbitre bi am na droit pour siffler li nga xamante ni moom.
15 minutes la am, 15 minutes.
Oui, mais comme il y avait des joueurs présents sur le
Non, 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 loolu du wax sax wax loolu. Boo arrêté match yow bañ a fubal, arbitre day téye montre am 15 minutes. Du caage ne dañoo génnul rek de. Ñëpp bu ñu fa toogoon ne duñ fubal ci biir terrain bi, 15 minutes lay téye. Bu paree siffler fin de match, dem bind rapport am. Du caage ne joueur yëpp a génn de. Sadio Mané bu fa desoon kese ba 15 minutes mat, arbitre day siffler fin match bi.
Mais bi Sadio Mané waxee joueurs yi ñëwaatal.
Waaw, ci laa ne lii mooy kii moo xam sport.
Ah, yow mi demoon nag.
Yamoon yow mi.
Yow mi doon dem nag.
Non, xam nga déggoo man la, ñun ñëpp xol boo ñu jàpp. Waaye Sadio mi nga xam ne nee naa la bis du gën a rëy ci bis ci moom. Moom mi ne ñëwaat leen, El Hadj Diouf mi ne eh booy dem leen fubalaat, Claude Leroy mi ne ko eh dem leen ngeen fubali. Ñooñu xam nañ fubal.
C'est-à-dire que maa ngi gis benn paa bu ñu doon saaga fan yi ci réseau yi, mais paa bi sant seen tam toogoon TFM ne paa bi li mu def du yoon. Sénégalais yi ñoo war a bàyyi nit ku wax xalaatam ñu koy saaga. Paa bi sport lay wax.
Doyen Assane Sène.
Waaw, moom sport lay wax. Xoole booy nag ñu ngi ci affaire mbër, affaire yàq làmb ji, affaire toj. Penda, suñu culture ñun Sénégal nangu na toj ay chaise, rajaxe ay banc, lalli pelouse, tas marché bi, wàcc ci biir, sànni xeer. Suñ culture nangu na ko, mais culture football ay bañ loolu.
Football moom discipline.
Xam football mooy bañ loolu, bañ na ko. Football dañu ko organiser. Am na ay magu yu, am na ay mafia, am na ay sàcc, am na yëfi truand, yëpp am na ci biir de. Mais nag organiser nañ ko organisation boo xam ne lépp lu la nit def lu illégal, mën nga koo dem kalaame ji. Léegi nag sénégalais moom yaakaar xët-xët, ñun buñ demoon duñ gañ a coupe. C'est-à-dire que maanaam li tax paa bi waruñu koo saaga rek mooy suñu demoon duñ gañ a coupe bi.
Li pili pili naan bii neex na waaye bii.
Waaw, di ko saaga, di ko xas nooy. Mais Sénégal nañ génn ci yi tamit.
Ñaari étoiles yi neex na de. Mais dama ci am benn joueur nag.
Kanti?
Bu benn xale boo xamante ni moom neex na ma, Pape Gueye.
Bariwul wax.
Moo dugal bii bi.
Bariwul wax, dugal na trois bi, bariwul wax, day jouer correctement, sans problème, sans bruit. Seetlu ko rek, dafa calme, bariwul benn affaire.
Il est bon, Pape Thiaw.
Waaw.
Pape Gueye.
Calme nag, serein.
Et puis dama seetaan ay interview yu mu def, j'ai trouvé xale bu posé, macha Allah.
Doon xale teewut am jom.
Xale bi wax lu am sens, lu am njëriñ.
Wax doon xale daa Teelut daa teewut am jom.
Xale bu am la tête sur les épaules, macha Allah.
Ñun Sénégal, coupe bi jom a tax ñu gagné ko de, ak fulla ak bëgg Sénégal. Maanaam équipe bi, waa Pastef dañoo taxawoon ne bëgguñu Diomaye Faye gagné coupe bi. Am ñeneen ñoo xam ne bokkuñu Pastef, faraluñ Pastef, waaj ñoo ànd jóg sëmb sumeeku ne Sénégal day jël coupe bi.
Ay, am na tamit.
Man am na koo xam
Am na tamit ci waa Pastef yu bëggoon Diomaye gagné ko.
Waaw, mais ñi ci ñi ëpp ba ci seen patron bi Sonko bëggul woon Diomaye gagné coupe bi, ñoom ñëpp, parce que seen sa équipe dugal nga jàpp sa bopp sëgg, lii kenn da koo mës a gis.
pas mettre tout tout le monde dans le même sac. Da ngay exagérer.
Waa déglu.
Arrête ça.
Penn xaaral wax la, sa joueur équipe dugal, yow amoo looy def, jàpp sa bopp sëgg.
Mais ku nekk ni muy manifester.
Noonu la ñuy, yow génnal ci li nga ne.
Ku ne yow yaa war a génn ci li nga ne. Ku nekk li muy manifester, li muy manifester, li muy manifester joie
Benn ñun dañoo tricher. Man ak yow dañoo mën a tricher, man ak yow.
Yow yaa mën a tricher, yow yaa foo foo.
xam nga luy tricher.
Mu dugal sa yooyu de.
Jarul ngay ree. Yow xam nga luy tricher, ñun xam nañu. Xoolal, gisal.
Kii est-ce que nit la yéen?
Dañuy jàng nit. Gis nga, nit am na action buy am, réaction am rek, boo xoolee di nga xam kii bég na wala bégut. Da ngay xam kii kontaan na wala kontaanul ci réaction yi. Yi ci suuf yëpp duñ la ko wax, waaye Sonko zib nii mu def nii, ku ko xool da nga xam ne kii sawaay kontaanul ci ndamul Jomaay li.
Sonko dafa Kontaan te Sonko kontaan na ki na parce que c'est un Sénégalais avant tout.
Eh waay Samba, eh waay.
Sénégalais moo dépassé moo dépassé yi ngay wax nii.
Waaw, d'accord, bu la neexee. Waaye yow Sénégal, yow Sénégal fa la toll.
Drapeau bi ak Ak ñun li ñuy représenté.
Mais yow déggoo woon keroog, yow déggoo woon keroog ay déggoo ay nit yu toog naan bëgguñu Diomaye Faye jël coupe bi?
yi ngay wax nii. Am na ñu ko wax. Mais loolu ñoom la engagé.
Fuñ bokk? Ñan la ñuy adressé woo?
Ñooñu ñoom la engagé.
Pastef.
C'est comme fédération de.
Te noonu lañ ko doon defee Macky Sall de.
C'est comme fédération bi ne communiqué bu ñu génnee pour.
Non, dinaa ci ñëw. Ñooñu moom beral ma leen à côté ba ma jeexal fii ma nekk, tegal ma leen ne dinaa ñëw ci ñoom.
Xaar, xaar, xaar.
Waaye dama ne Diomaye ay seet Sénégal am na ci koo xam ne moo la limaloon turam. Indi keroog, indi na ñaari sëriñ ci terrain bi. Man bi may dugg ak kii doon installé sëriñ yi, ñun ñu ngi taxawoon. Xam man porte naar yi laa duggee, fi ma doon duggee daanaka man ak naar yi doo nga fa newoon. Moom foofu lañ taxaw, mu coordonné ba dugal leen, ba installé leen. Kenn ki moom ak moom ñi ngi woon ci ginnaaw camp yi, ci ginnaaw supporter yi toog.
Kon sëriñ yaa ngi woon ci tribune bi.
Voici, te su ma nee waxoon turam nga ne déedéet. Nii nii état du Sénégal nga koy rëbb, bëgg koo jàpp. Bëgg Sénégal moo tax mu def loolu.
Ndeysaan, kooku moom.
Kon nga xam ne dañ maanaam dafa am ñoom ne dañoo jugoon Bañ am mérite, dañoo jugoon volontaire.
Am na mérite kooku.
Man jour bi may jëli sama billet, ki ma waroon a jox billet bi, ki ma réservé woon billet bi, heure boobu jàpp moo tax man billet bi maa ngi ko jot 18 heures pour coordonner. Xam nga sëriñ buy doog a dem Maroc, xamul affaire yi ni mu demee, installé leen ku nekk fi nga war a toog.
Yow.
Déedéet, ñoom ñaar moo tax ñun ñu dugg 18 heures 19 heures.
Kon yow tamit da nga yóbbaale woon ay sëriñ.
Non, du man lu may yóbbaale, man sama sëriñu bopp laa. Waaye dama lay xamal ne ñu bari jóg nañ waxi gaayee, maanaam bëgguñu Sénégal jël coupe bi. Seen wax yooyu moo tax ñu bari jóg xataraayu ne Sénégal dina jël coupe bi. C'est-à-dire que man ñii parti bi dama xamul man ban genre parti la, mais nag sant Yàlla rek, comme coupe bi ñëw na ci jàmm, Diomaye Faye mi ñëw du ko téye, téye na ko. Loolu rek doy na. Waaye nag du njàmbaaruk Jomaay, ndax dégg naa juróomi dërëm defuñu ko ci équipe bi ñuy dem coupe d'Afrique.
Non.
Loolu moom Ablaye Fall la ko wax.
Mais quand même.
Waaw, loolu moom Ablaye Fall la ko waxoon, neen defuñu juróomi dërëm.
Parlons de dërëm. Noo gisee keroog cadeau yi leen son excellence le président Diomaye Diakhar Faye jox? 1500 mètres carrés yi ak 75 millions.
Rectifier. Rectifier, ne dig, waxal dig.
Non, jox laa wax parce que Diomaye loolu la wax.
Yow da ngaa gis fu mu ko joxee?
Dafa ni dinañ leen jox.
Waa diglu rek, déedéet, dinañ leen, yow yi lay seetaan.